Bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Dëkk bu am pétrole ñu attaqué la guerre. No, waaw, Dakar Musique sama waa ji, xam naa de des fois damay bañ a développer rek, mais ñii dof dañ cee topp naan ay lii du guerre entre musulman ak chrétien, lii géologique la, politique. Léegi nag looloo metti américain yi, parce que pétrole bi léegi jaayeetuñ ko dollar kese. Rusland bu ñëwee mën nañoo jënd seen xaalis, chinois yi bu ñëwee dañuy jënd seen xaalis, yeneen dëkk yi bu ñëwee dañuy jënd seen xaalis, te loolu arrangé wul américain yi, arrangé wul seen dollar bi. Ñoom dañoo bëgg pétrole bi ñu koy jënde dollar, te Iran léegi dafa décider di jël yeneen xaalis yi. Problème bi lii la. Waa kay, géopolitique. Gis nga kii nee na Rox nga jekk ci première dame. Rox yaa couplé nii ba ah waaw. Waa léegi man duma couplé léegi lii kay waa léegi lii nii gënul, léegi lii nii gënul, léegi lii nii gënul ngay wer nga léegi man li ma def nii gënul ngay wër di fenal pro. Ah, ba iya amee ba tey kenn sonnatul, dangay réaliser say rêve, dalal sam xel, nekk ci sa jàmm ak salaam, bal du tàq, fetal du jóg. Ki nee na dama tardé wala fii de tardé woo fi dara, maa ngi nii di doog a ñëw, aw ma ci droit. Kii lu mu wax awas kan moo ci jekk noonu? Magi bu GP, c'est que man bugguma man di waxtaane ay waxtaanu guerre, wax dëgg Yàlla, parce que gis nga Afrique noire bi dañoo war a xam seen bopp. Gis nga naar yi nawloo wuñu, naar buggul nit ku ñuul te du mës a bëgg nit ku ñuul. Naar bu gisee nit ku ñuul day foog ne kii jaam la, parce que ñoom esprit boobu lañ yor. Pour ñoom nit ku ñuul ba maanaam ñun nit ñu ñuul ñi dañoo sonn te ñun xamuñu suñu bopp. Europe gi sax ñu nekk billaahi da ngay gis sax duñu nawloo, dañuy def semblant di riir ak parce que mënut ñàkk, mais duñu xam seen bopp. Lu ñu gis dañ ciy dugg demee ci xel di xool ku ñuy faral ak kuñ dut faral. Waaw, naar baaxul, billaahi wallaahi. Naari bu ñuy reyante ci seen biir yoonu kenn waru cee nekk, da ngeen leen war a toog seetaan leen, parce que ñoom déjà boo leen newoon sax am na dëkk bu tudd Sénégal, ñu ne ñoom xamuñu ko. Les pays golfe sont trahir entre eux, ñoom la, ñoom ñooy reyante seen biir. Loolu ñoom la, ñun concerné wuñu, ñun ay africaine lañ. Afrique Yàlla dafa def ne dañoo am suñu ressource naturelle, mais dëkk bu pauvre la, Afrique dafa pauvre, mais ñun am nañ joie de vivre. Afrique ngay gis kër goo xam ne amul añ, amul lu mu lekk, te boo duggee da ngay kaf, da ngay ree. Ñoom nag am nañ, Yàlla may na leen lépp, mais ñoom amuñu joie de vivre, amuñu xol bu neex, ci fitna la ñuy nekk tout le temps. Ñun nag Yàlla mayuñu lu ne gàññ, mais dañoo am joie de vivre, dañoo am joie de vivre. Africaine mu yor ak mu ñàkk a yor day xappi, loolu dafa nekk ci suñu deret. Waaw, africaine bu ko Yàlla tëralee tuuti noos day njëkk a xalaat. Waaw, naar du baax te naar du mës a baax ci àdduna. Naar a gën a yées ci lu Yàlla bind. Man j'aime pas les arabes, is xaase ma bañ arabe yi ba nga xamante ne xëy na man tam dama am raciste, mais man bugguma naar, bugguma naar. Mu nekk Afrique du Nord bi yëpp, muy pays golfe yeeg ñoom ñëpp ñi nekk ci Afrique du Nord bi sax a gën a yées. Naar du ku baax, barke Serigne Touba Mbacké, bugguma leen, j'aime pas les arabes. Ah.
Merci beaucoup Amina Thiam, sama taaw bi, nuyu naa la. Tout pareil, tout pareil. Xoolal Maroc gi rek, dañuy jàpp Sénégalais yi di leen souffrir, ñu jàpp Africain yi ñu sonn. Marocain yi sax ñoo tane Algérien yi. Algérien yi gën a yéesati ci lu Yàlla bind. Marocain yi sax ñoom tane nañ. Waa Tunisien yi moom ay tubaab lañ. Ñooñu moom nekkuñu ci genre seen genre bassesse yi. Ñooñu ay européen lañ. Parce que Tunisie vraiment dañoo civilisé ba nga xamante ne ñii doo leen wax sax ne ñii dañoo bokk ci Afrique du Nord bi, sont trop civilisés les Tunisiens. Tunisiens yi ñoom ay européen lañ. Parce que booy xool Tunisie, Europe sax la gën a jege que Afrique. Les Algériens sont plus sincères. Algériens yi nan lañ sincère? Algériens yi dañ leen a nawloo bay sincère. Marocains yi sax dinañ négocier ak yéen. Algérien dafa nawloo nit ku ñuul. On les appelle les Italiens en Afrique. Tunisie, non, Tunisiens yi moom ay tubaab lañ. Parce que booy xool am na ci seen foo xamante ne moo Italie 45 minutes la xaw ma kii. Ñoom dañoo mel dañoo am frontière ak, am nañ frontière ak Libye, mais soriwuñu Europe. Parce que ki ma doon expliquer boobu, sama xarit bi, nee na ma fii ak Marseille 40 minutes la xaw ma. Mu ne ma am na dëkk bu nekk Italie fii, boo jëlee vol 30 minutes la xaw ma, 35 minutes. Ils sont pas la paix du cœur, c'est écrit dans le Coran. Non, Tunisiens yi moom dañoo civilisé vraiment, ba pare dal. Dañuy toog seen restaurant yi, nekk ci seen jàmm, ba pare dégg tubaab. Koo ci ne bonjour mu fay la. Waaye yeneen doomu xaraam yi wax naan xaraax baxil xeer baxil noor noor Marocco, dégguñu français, dégguñu dara. Dangay wax ak ñoom duñu ba pare. Noonu lañ fa waxtee ay gémmiñ. Naaru Marocain yi, ku ci ubbi gémmiñam nga tudd Yàlla. Seen bëñ yi nag am na nag lu koy ñuulal. Xaw ma dañoo am comme genre bëñu Kaolack yi, ndoxu Kaolack yi, xaw ma ndax dañuy lekk iñam. Am na lu ñuy lekk luy dagg seen bëñ yi. Xaw ma nag ban fruit la naari di lekk. Am na fruit buy dagg seen bëñ yi de. Ah, il mange beaucoup de sucre. Ah, kon loolu la de. Am na luy dagg seen bëñ yi de. C'est des cigarettes. Naar bu reetaan ni ay bëñam weex seran. Naar bëñ yi day ñuulu ñuul mel ni lu teg ay yëf kari. Kii lu mu wax? Ils sont très sales. Noonu lañ foroxee cam. Ah, xamoo ma damaa seexloo lekk seen lekk yi. Naaru marocain yi setuñu de, ba billaahi setuñu, dañoo salte. Première dame du troisième dame du noir. Eh waaye ndaw Sàmb, waaye yow si sa Adja, lii nii nga may wax neex na de. Yàlla na la Yàlla dégg. Ma ne ko si sa Adja, yàlla na la Yàlla dégg sama waa ji. Ah, damaa jommi. Cigarette bi ak café gi noonu la. Kaani lu mu wax? Jigéen ñi seen kese yi, seen règle yi wuy. Ah bon? Kaani nee na jigéen ñi buñ gisee seen règle cam. Profil bi, ah, mu ngi noonu de. Man de damay xuuxal sama àdduna rek, xuuxal samay xalaat. Léegi li ma def nii lan la ci waay mën ak kan moo may fekk fii di ma dóor? Ah, damay wax rek. Madame Sonko, ah, neex na ma lii moom, yàlla na viral lii daal. Tubaarikàlla, madame Sonko. Ah, Yàlla mën na lu ne. Nice couple bi, merci beaucoup. C'est eux qui ont créé la pro. Première dame au niveau, non non, troisième dame la. Ki nee na rok su ñaaw nga ñaaw du dara, ñaaw wér a ko gën.
Binduma sama bopp, jooy ba wadd. Hey. Billaahi ndeysaan. Dangeen a sonn rek. Ma ne ko ci dangeen a sonn rek. Fan yii de dégg naa leen, waaye dama amul seen jot. Dégg naa leen nga naan, ngeen naan waaw, lii lépp rox la, dangeen a fay. Bu ngeen bëggee ñu seetaan leen, man ngeen di tudd, waaye man defaale ma leen. Maa ngi nii ne fëx, lu waay wax ma dugg ci tàllaay bi fajar, wax lu ma saf, ma pare coupé ko, jooy ba dagg, wër ci comment rox la. Je vous encule. Bu ngeen manqué, man mi nekk Allemagne, ma yàq seen àdduna, maa tey. Bu ngeen manqué ba man mi ma toog di leen jaxase, maa tey. Bu ngeen ko nangoo, maa tey. Bu ngeen demee ba di ko bañ a nangu, maa tey. Ah waaw, fii daal laa ko jàpp. Da ngeen foon da ngeen fii ñëw, ma naan leen non, defee ma ko nii, maa tey ba tayaatoo. Ah waaw, jaxase mélangé, maa tey. Ah, wax dëgg, réew mi fii la toll de, maa tey rek. Lu ma dem bay waaj a def, maa tey. Comme TikTok bi fan yi daa calme, xam naa dañoo bëgg yëngal. Man ban justification? Xam nga man léegi ku may jox justification day fekk nga am 50 000 euros ci sa compte. Parce que nag mayetuma sama ginnaaw gi dof yeeg facochère ku nekk di yéeg. Waaw, à partir de 50 000 euros sa compte nga wax ma tontu la ak ma jox la justification. Waaye nag ku yorul 10 000 euros ci sa compte, lan laa lay joxe justification? Léegi level bi foofu la toll. Ñu sangu tamit magi. Quel couple! Ah, mu ngi nii de. Liñ naan soow jombul pël. 12 euros, 12 000 nag, non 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 non, julde à partir de 50 000 euros moom laay toon. Pourtant démb nag laay fukkaani bi ñu ngi doon développé lu am importance, ñu ngi doon wax lu am importance. Waaw, mama Jaata, namm naa la, ci loo nekk, mama Jaata Jaata bi? J'espère que yaa ngi ci jàmm. Démb Rox anak yow, man Allemagne laa nekk, je suis Union européenne. Danga may laaj ñi nekk ci union bi. Ok, danga may laaj ñi nekk ci union bi: Suisse, Italie, France, Allemagne, tu vois un petit peu noonu. Mais bu ma laaj ñi nekk ay Azerbaïdjan ci pays de kii yooyu, waxuma sax non, Azerbaïdjan sax fee la nekk, neben turkaay, ay Afghanistan ci golfe bi noonu, dëkk yi am guerre yooyu, bu ma ci laaj kenn. Laaj ma sama nawle yi man nekkal kii. Mi ngi noonu. Allemagne yaatu na, neuf dëkk la Allemagne amal frontière. Ok, mbaa yéen a ngi jàng seen politique gu dëkk. Allemagne am na ak frontière neuf dëkk. Loolu am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu ko. Def naa sama Einbürgerung. Liebe in Deutschland, Liebe in Deutschland. Ma trouvé question yépp ak Serigne Touba Mbacke rek ca. Man xanaa xamoo man mënuma kii, man oralement laay jàppe. Su may jàng dëgg damay teg cassette wala CD. Man noonu laay jàngee, damay teg cassette di dégg, mais pour sëgg nii di lire du sama yëf. Man damay teg cassette muy wax, may dégg di jàpp. On savait pas que tu es marié. Dëgg la, marié naa ba pare. Mama Jaata, teg ma bàyyi ma nekk ci sama jàmm. Waa kii du Adja bu Maam Njaay Savon. Adja sama waa ji, nuyu naa la, nuyu naa la, di la tocca bi ko. Waaw, mama Jaata, génnal ci man. Mama Jaata, yow mii tamit, yow moom dangaa mel ne yow moom dangay fiire pro couple bi. Merci beaucoup ci couple bi, merci. Déjà yii nii rek ngeen may wax nii rek day neexal xol.
Ni ngeen di insister nii ci couple bi nii rek, ça me fait plaisir. Da ngeen may gën a am loo yaakaar, da ngeen may gën a yaakaar loo. Dafa rafet. Ah, merci beaucoup. Yow de soxoro, merci. Xawma dara, nuyu naa la. Ah, c'est normal. Ñu ngi na xanaa xamoo li ma def nii pro. Am na ñoo xam ne dans la vraie vie ci yooyu lañu nekk nii, seen vie yëpp xalaat la. Mooy nekk ñi nga xam ne dañuy xalaat di wax. Man lii nga xam ne dama koo def ni, am na ñoo xam ne moom la ñuy dund en réalité. Rêve, xam nga léegi rêve dafa yomb, rêve dafa neex, te rêve gratuite la. Mën nga rêve dem ba États-Unis, yaa ngi dégg, taxaw ci kii bi, Statue de la Liberté bi, photo lépp ci ay rêve ñëw. Ba pare iyam bi léegi dafa iya la wala iyam bi léegi dafa yomba lépp. Kii nii lu mu wax, photo bi doo ko dindi. Lan moo tax may dindi photo bi? Yow bugguma laa saaga ndey, dafa teel de, dafa teel de. Bugguma laa saaga, bugguma benn problème. Ma taf sama photo nga naan ma dindi ko. Yow yabaate woo, yow yaa may dindi loo photo. Ah, yéen bàyyi leen seen lii ngeen di def. Yéen siis ngeen ci Ousmane Sonko. Yéen moom moo leen Sonko, Sonko, Sonko ñëpp la cim. Ah, vous connaissez même pas le sens de l'humour. Ngeen zalu noonu, soxor tojotoo. Ah, yéen siis ngeen waay. Ah, man dama jommi. Kan moo ne lii montage la? Mësta nekk montage. Waaw, rouge brox sama doom ji. Yow ñii, yow lii daa wax, yow feebar la waay. Non, ñii siis nañ. Ngeen may nit ñi jàmm. Ku nekk ak li la yitteel ci moom. Yéen da ngeen a dugg pour politiquement, da ngeen koy topp pour intellectuel am. Man nag leneen a tax maa ngi yéen bokkuñu lu ñu jëmale ci moom. Te nit ku nekk nag am nga droit coppati. Yéen politiquement, idéologiquement, géopolitiquement, loolu ngeen toppee jëmm ji. Man nag toppee ma ko politique, toppee ma ko géopolitiquement rek. Du ngeen ma bàyyi rek ngir Yàlla ak yonent bi? Xanaa loolu kay am naa ci droit. Ah, da ngeen ko moom. Yéen da ngeen a moom Sonko ba ko waxee ñak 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 na bàyyi Sonko ne am jot ba bëgg a dee te ngeen a génn ci man. Ah, maa jommi di. Kii lu mu wax? Rox wax ci géopolitique ak guerre bi. Ma wax ci géopolitique ak guerre bi. Waa guerre bi, sénégalais yi dañoo foog ne guerre musulman la ak chrétien. Non, non, lii guerre géopolitique la ak pétrole bi. Tu vois un peu, non? Yaa ngi dégg, lii lépp guerre économique la, koom-koom. Waa xëccoo yëfi jàmbur, xëccoo pétrole, xëccoo guerre bi, loolu la, du leen. Léegi Iran, loolu nan laa leen ko mën a expliquer? Léegi dafa am kii, ñoom ñoo bëgg a gérer monde bi. OTAN la xaw ma, parce que Iran ak Irak, 40% yi ñoo nekk OTAN ak xawma lan, am na nu mu tuddati de, OTAN ak, du ngeen ma jàppale ci li ma bëgg a wax. OTAN ak ñi beneen mi la fàtte. Léegi ñi contre américains yi ñoom ñooy ñan? Ba bàyyi leen ba mu xaara ba sama xel gën a ñëw. Déedéet, OTAN yi ñoom ñoo nekk européen yi. Beneen côté bi moom mooy lan? OTAN moom mooy côté bi nekk Europe, mooy côté américain yi.
OTAN mooy Europe ak USA. Léegi ñeneen ñoom nan lañ tudd? Ki nee na Gaza du lool de, BRIC. L'OTAN, c'est Union européenne. Da ngeen di bàyyi ba ma jàngaat kii bi tuuti. Moyen oriental yi, mais après ñoom ci seen biir da cee am parti boo xamante ne mooy dañoo contre américain yi. Bu dee bu Iran bi nag, Irak 40% yi la, xaw ma 30% yi. Léegi nag ñooñu ñoom ñooy ñi nga xam ne dañuy contre américain yi. Parti boobu léegi ñoom ñoo commencé di monter, di yéeg, di yéeg, te ñooñu bis buñ jëlee dañuy xëcc Yémen, xëcc ñeneen, xëcc ñeneen. Ñoom dañuy gën a bari doole, te ñooñ buñ gënee bari doole mooy c'est mort. Bàyyi leen ba ma jàngaat histoire bi. Déedéet, du lool de, maa ngi ko doon liir, mais lii il faut que ma concentré wu ci. May leen ma rek, may leen ma fii ak 2 jours ma gën a dégluwaat, gën a liiraat li ma leen bëgg a expliquer nii. Lu garaaw laa leen di bëgg a expliquer, mais comme damay doog a yeewu nii, dangeen may may ba sama xel mi ñëw. Non, li may expliquer nii lu am importance la. Loolu am na ci Iran ak Irak, diggante Iran la ak Irak, ci la genre from yooyu nekk. Léegi ñooñu nag ñoom ñoo commencé di monter, di monter, te ñooñu bu ñu demee rek Kofi Israël pour empêcher Iran devenir le puissance nucléaire. Ah, Yàlla baax na. Dégg nga lii, benn bi mooy Russe, benn bi mooy Chine ak Corée du Nord. BRICS, c'est des BRICS. Amaan na. C'est le BRICS. Non, fan yëpp maa ngi ci ñàngum pays kii Occident yi. Am naa yu ma ci xaw a vuruj noonu, mais ñàng mi leeragul. Mayaat leen ma 2 jours. Il y a deux camps du monde. Waa ñaari camp la Fulaani. Bàyyi leen ne ba ma duggaat. OTAN et USA. Léegi beneen bi nag ñoom ñooy lan? Ñi nga xam ne dañoo contre américains yi, ñoom seen association bi moom nu mu tudd? Ñu contre américains yi. Rox su lekkal guerre bi, BRICS. Waa léegi nag BRICS yooyu ñoom ñoo commencé nag di gën a bari. Su ma juumul, Israël ci la bokk ak Yémen ak fan ak fan. Ñan ñoo contre Amérique? Bari nañ de. Léegi ñoom dañoo bëgg a booloo def lu mel ni benn genre union, ñu nekk benn, bari doole. Léegi Iran, 70% yi ay Hezbollah lañ. Irak tam am na ay Hezbollah. Irak, su ma juumul, est-ce que du 50% yi, 40 ñoo nekk ay Hezbollah. Léegi Yémen ay Hezbollah lañ. Léegi Yémen day ñëw fekk ci Liban, gannaaw Liban tam ay Hezbollah lañ. Léegi nag Hezbollah boobu ñoom ñoo bëgg a commencer jóg. Léegi ñooñu dañoo bëgg a xëccaale Israël. Bu ko defee dañuy nekk genre kii, maanaam benn bopp la ñuy doon. Les chiites, gannaaw les chiites, aha, les chiites et les Hezbollah. Léegi chiites yi la, je parle avec les chiites. Chiites yi ñoo bëgg a jël Moyen-Orient bi. C'est les chiites qui voulaient diriger ci monde bi. Léegi chiites yi presque booy xool Iran, 60% yi ay chiites lañ. Irak tam am na ay chiites, mais bariwuñu noonu. Am na ñoom ay chiites. Yémen tam ay chiites lañ. Léegi chiites yi ñoom dañoo contre Amérique. Léegi chiites yi buñ commencé bari doole nii, dañuy xëcc Yémen, xëcc Liban, xëcc Israël ak fanaat encore.
Kan la? Ah, yéeme dégg déggoo ma ne la kii naan wuy luppee. Non, non, daam lu may déglu. Sama poste bi laa teg, sama poste bi laa damaa war a am poste bu ñëw 9 heures et quelque, moom laay déglu noonu ndax poste la. Nga man li may toog ci kër gi bariwul. Ba pare tey dama juum génne pollu mbalit yi, te mbalit yi mardi la war a ñëw. Foog ne tey mardi la. Lii de moom moo ma arrivé. Tey la jeudi. Waa ma juum, su ma juumul sama dëkkandoo bi moom lay dugalaat noonu. Dama juum, moom laay déglu. Dama génne pollu mbalit yi ci biti. Tey la jeudi. Waa mu ngi noonu. Waaw, dama jaxasoo. Non, non, man mu ngi noonu. Ah, Europe yow dafa bëri, dafa bëri stress. Jour yi sax danga koy fàtte. Man fàtte naa ni sax tey la jeudi. Démb laa génne pôle yi ci biti ci guddi gi, foog ne naan tey la mardi, tey kii bi dina ñëw. Sama xel tey lay doog a xam ne tey la jeudi, parce que li nekk sa bopp day bari tellement que yaa ma gën a xam. Non, non, photo bi nag tataaros. Waa léegi photo bi nag ci lan kaayi la? Noo kaay nag ma wax la kër Sëriñ Idrissa. Man kaay damay mbalaganteeg yéen nii rek de, waaye kaay man duma topp de. Kaay duma topp dans la vraie vie. Man xanaa xamoo dama am yére boo xam dama koy sol ci TikTok bi, bu ma ko simmee pare naa ci, damay nekk ci samay mbiru bopp. Bu may génn TikTok di fàtte TikTok, man ma yor ay doom, di remplir samay lettre, yor sama liggéey bii, yor sama avenir. Man dinaay jël kaa yi ñoddiwaale ko ci sama dans la vraie vie, di xëy ak moom, di yendoog moom. Neex ngeen de. Man TikTok bi yàqaluma daar ma ci rek. Kii li may def ba pare damay nekk ci samay mbiru bopp. Pourquoi ma taf Sonko? Yaayu seexi, xam nga vrai profil nga. Dangay laaj wala danga bëgg a jot sa lumière. Déjà ni ma la collé nii, affiché leen ma commentaire am nii, ma xool yaayu seex yi, ñodd leen ma ko nii te ngeen capturer ma photom avant tout. Kaay nii nga taxaw léegi nga ne c'est quoi le projet? Yow yaayu seex yi, te ngaa tàllal sa afro boobu nga mel ni tubaarikàlla James Brown, te ngaa génn ci man nga mel ni ku say noonu ba jóg. Ma taf Sonko, ça te fait mal. Sa afro bu njàmpe mel ni tapi, te ngaa génn ci man. Bii du yooyu de. Man ci ñi ngeen di dem noonu di harceler naan lii ak lii, bii du yooyu. Lii ma def man rek, man maa am fitu def ko, te bal du tàkk, fetal du jóg. Xoola kii naan Rox sourire bu Rox nee na Rox mooy Sonko, Sonko mooy Rox. Man de xawma lu tax sénégalais soxor, xawma lu tax yéen amoo leen tubaarikàlla sens humour, lu tax amoo leen xol bu neex, lu tax ngeen di bëgg nit ñi di reyante, lu tax ngeen di bëgg. Mais c'est quoi le budget? Problème bi lan la? Lan moo tax ngeen mel nii? Ah, man dama jommi. Boo nekkee doomu Antoine tam, kon Antoine moom moo la gën a yaru, kon sa papa moom moo la gën a yaru. Antoine ku yaru la, ku baax, kooku sama chéri la. Yow nekkoo catholique. Antoine yarenwul nii doomam, Saint-Esprit rek, kooku éducation bu baax la yor. Kii lu mu wax Rox, pourquoi je t'aime, moo ma jaaxal. Waaw, man sax lan laa war a def? Man de tey liggéeyuma, mais damay imaginer nii lan laa war a def ak fan laa war a dem. Xaaral ma dem ca mairie ba, dem jëli plastique gel ba sàkken ak lanaat ak lan chutut. Xawma dara lu ma def. Xaaral ma ñëw nettoyer. Wallaay fóot lemaat yére yi. Xawma sax Rox te amoo ay miss you journée conseil. Xawma.
Man nan laa leen di conseiller? Xoolal Netflix ay waay magi GP man taluma. Sa loxo yi ni nga ko accroché neex na yée loxo yi kay ba pare xaaral ba pare yaa gis perruque ak manucure ni mu àndee. Xam nga ne tubaarikàlla wey yi nekkul weyu ndoxu siti yooyu, xam nga am na weyu ndoxu siti yooyu, wey yooyu nga xam ne day ndoxu siti ñuul kukku. Xam nga ne bii du yooyu, dërëm ak dërëm rek a mën a ànd. Waaw, ma ne ko ci dërëm ak dërëm rek a mën a ànd. Xam nga ne loxo yi bokkut ak loxo yu wow yooyu nga xam ne bu la tegee muy am ay koor. Ah, ma ne ko ci loxo loxo bari bokkul. Xam nga ne pour jëral loxom bi rek long ko foo xam ne day mel ni ay jaasee lay daggate. Non, bii du yooyu. Man je coupe le cœur, damay xëy di xool li metti seen xol. Soft waa, ah, lii de laa bëgg a dégg, appréciation rek. Babacar Gueye kii naan gelawaar gelawaari lan bi tey yes ci couple bi. Dëgg la, lii ni xale koy def, lii ni dafa xeere. Yaa match vous deux, dégg nga ki nee na match la. Waaw, couple bi ànd na, dëgg la de. Lii moom ku soxorul rek xam ne ànd na. Waaw, iñaan rek fi mu tollu kay kolle ka ci manqué dina greffage bi. Sama doom ji boo may defaatal montage danga may defal ku muuru. Dinaa la yónnee photo bi ma solee jàllaabe bi, nga defal ma comme Anna Jamanka muuru yu muy def noonu. Waa Fat Saw sama doomu ndey, sama doom ji boo may defalaat bii paa am na photo bu ma rëkkee jàllaabe, nga defal ma comme ke kooku noonu ni muy muuroo Anna, nga defal ma muuraayu Anna bi nga kole ko, parce que jàllaabe bi muuraay la àndal. Bi paa da ngay dindi greffage bi. Waa Fat Sow sama doomu ndey, namm naa la de. Fat Sow dangaa teel a yow léegi. Man li may def nii lan la ci waay man kan moom fi fekk di ma dóor wala di ma saaga? Reewoo leen sax, ma ne ko ci reewoo leen sax. Kii nee na 1er avril. Kan mooy ñëw 1er avril à Paris? Ah, kan mooy ñëw 1er avril à Paris? Am na ko def 1er avril, Sonko day ñëw Paris. Ah, bi paade bu ñëwee da man à partir de 1er avril am naa fête. Ah Rox, ça va, ça va bien. Tableau bu Rox, nuyu naa la. Sama waajaa ngi noonu Tokyo, Tokyo sama xarit bi. Loo wax ci lii? Loo bëgg a dégg? Am na nag ñuy salu. Kii naan Rox xamoo sa bopp. Yow moom, yow yaa xamul sa bopp. Yow moom def laa lion de Sonko te Sonko reconnaître turu la xamu la. Boo taalee live trois personnes du ñëw. Sa xol bi dagg na ba jeex. Taf nii rek te waxuma dara, 2000 personnes. Yéen taf leen ngeen xool, taf leen ngeen xool. Ah, dama jommi taf rek te dara xewul, bal tàqul, fetal jógul, waxuma dara lu am importance. Damay toog rek di royaale temps bi nii ba 9 heures 2000 toog nii taxaw. Ah. Xoola kee naan couple jubbanti. Loolu du dara, xam nga moom bari na doole, day jéem a kii rek fay YouTube rek ak ñu dindi kii bêtises yi ma def foofu, saaga yeeg copparet yeeg genre truc yooyu rek la ñuy effacer, dindi ko, wax yu ñaaw yeeg yooyu. Xam nga nit ki mën nga defaraat sa image, image dañ koy defar. Li ma fi jot a def lépp tey jii, bu ma Yàlla dimbali tuuti, dootoo leen ko gisati ci TikTok bi.
YouTube bêtise dafa nekk yëpp mën nañ la ko effacer. Bêtise yi ma judduwaat nii beesaat tàq. Yaa ngi dégg di wax duus bu may dox di lemmi lemmi changé waat. Man lay neex rek, waaye bu ma neexee fi du ngeen fi gisati benn benn dagg-dagg bu roog si naan nangam taan dëgg nday. Ma neexee ñu effacer man ndeyu lépp. Xam naa fi may jaar, man maa ko bëggul rek, maa ko fa bàyyi muy nelaw. Une nouvelle Rox. Ah, macha Allah, merci beaucoup. J'aime les encouragements. Glow. Réew mi bëgguñu jàmm. Jeune couple fraîche alalu pro, dégg nga li renaissance de Rox. Maa ngi saw. Kii lu mu wax Rox sérieux? Ah, man magum jëmb, man dinaa wax sama soxla, ngeen may wax naan ma est-ce que Rox kiiwul? Ah, man de ba ma dalee wax yàgg na. Kii naan laisse tomber, lu tax may laisse tomber? Ah, laisse tomber pour lan? Man damaa gëm sama bopp de, man duma yéen, man awma complexe, man damay teg jeexal, awma problème. Kenn naan Rox nekkal nit, léegi su ma nekkul nit na kii nee na ni vous ressemblez yow. Dëgg la, ay nit buñ bëggantee dañuy dem ba niroo. Nit bu ñu bëggantee dañuy dem ba niroo. Ba pare damaa war a dem jëli sama verre yi nii, comme verre yi mu takk nii am naa ko léegi, damay takk verre yi weex, dañ ma koo bindal ordonnance, mu jógee fi moom laay dem jëli. Kii lu mu wax ni Rox saay saay nga, Rox la lionne de Petit Palais de la prématurée. Maa ngi saw. Vivi, man moom pare ma pour may papier kenn, waaye man moom pare naa pour jox Ousmane Sonko dot ci paas. Sama kayit yi moom laa ko yéene. Ok, xanaa day dem rek jàngaat allemand bi tuuti rek, am a ayin sa kii bu ñëwee ma légaliser ko, dëkk bi toj. Ah, couple bi ba pale incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla waxul kenn dara. Kii lu mu wax, dëkku naar yi yëngu na, du ko nangu. Dëkku naar yi lan moo ko yëngal? Du loolu de Rox, dangaa xajul prématuré. Pourtant nag xaj naa foofu yëpp. Xanaa xamoo leen man su ma duggoon ci nguur gi nii dama koy gën a neexal mu neex. Ah, bu dee Coura Macky dugg, man war naa mën a dugg nag. Yéen man de xawma lu tax ngeen xeeb ma. Ki nee na fayal ndax ma nelaw. Njaag tey ngaa dem nelaw yi, man mi samay nelaw jeex na, damay ñëw coupé génn, xaw ma sax nag fu ma jëm. Lii photo ba ñu ngi may avertir, catu ngeen ma, xaaral ma dindi photo bi. Avertir nañ ma sax, daa mel ni dañ koo signalé pour mu dindi photo bi. Dafa mel ni dañ ma signalé pour mu dindi photo bi. Dindi ko moo gën. Rox, dangaa bëgg a nelaw. Madame Bonheur, maa ngi ñëw fay léegi léegi, nga dem nga tëddi nelaw. TikTok bi kat fii amu fi dara lu spécial. Ay dof yee fi nekk di wax waxi dof. Ma ne ko ci dof yee fi nekk. Ñenn ñi Maam Njaay la ñuy ute vie, te maam mu ngi reposé wu. Nañ ko bàyyi mu tëdd nelaw, dafa sonn, day reposé wu. Bu reposé wu ba pare dina ñëw taal jaay jaayam.
Bal tàqul, fetal jógul. Yi ngeen di garaawal yu ci bëri dara du ci dëgg. Je pense que qu'il faut enlever la photo. Ah, kii mu ngi yooyu fi am di fi mu toll. Ku bëgg sa laay fii te ngeen a jooyal seen bopp, ngeen yërëm seen bopp. Yéen a ngi dégg, maam dafa sonn rek, elle est fatiguée, fatiguement la. Bu reposé wu nii une semaine tëdd nii, wala mu dem tukki nii tëdd nelaw reposé wu, day ñëwaat continuer. Loolu dong la, jarul drama, jarul tema. Mu ngi noonu. Man mi ngeen bëgg a yëngal nii, bëgg ma xëcc lépp rox la, foog ne dama fi toog naan leen du ma maa tey, maa aaki moom maam Njaay, maa tey li ko dal. Bu dee maa ko yóbbee, maa tey ba tayaatoo. Bu dee justification ngeen di xaar, du ngeen xaar de. Man léegi damaa xam seen stratégie. Yaa ngi dégg, bu fekkee TikTok bi yënguwul nii, dañ lay xëcc naan lépp yow la. Man xanaa xamoo yii, man yàgg naa koo sibbi de, lu ma fekkewul nii sax. Kii naan rek su bëggal jàmm kaay di nga namm live bi, duma dem bay waaj a def maa tey. Kii lu mu wax rox su joomaay siif na. Ah, joomaay kat dañuy bañ ko ko fi tudd. Keroog dama koo tudd, yéen ñëpp ngeen takkal ma ay verre. Comme joomaay kay l'intouchable la. Sonko moom ba mu lépp lu ma wax ci moom dara duma ci fekk, parce que nandite la, moom xam na. Waaye comme joomaay moom kenn du wax ci moom, bàyyi lekk ma benn problème. Keroog dama wax ci moom fi ngeen may takkal ay verre kerte, pourtant keroog dama ko nam rek di ko laaj. Keroog de laajte laa def, ana président bi, gëj naa koo gis. Yéen ñëpp ngeen takkal ma ay verre. Ki nee na li ma nekkee yaa ma ko teg, massa baal ma àq. Kii nee na li ma nekkee yaa ma ko teg, baal ma àq. Aka maa sonn waa ñaaw yaay. Rox de moo gën a sonn ci TikTok bi. Yii nag buñ ko defee dañu bëgg ku leen may importance génn. Lii ma def nii, barki sëñ Fàllu awa bu sa jox réew ma càmmeñal ma reem ba kunta, yàlla naa tàkk ba jeex. Ay li nga ma waxal bu dee maa ko def, ay sama xol ci kii. Man gémmew ma noonu, man dama naa la maa ñëppatoo. Xaaral sax ma gën a accéléré waat li may def. Ah, mu ngi dafa am nit ñoo xam ne kenn du leen may importance. Man meluma noonu. Ok, waaw, c'est que dañuy bëgg ay vues. Xam nga bu ñu fayee ay 200 di leen seetaan trois, xam xanaa xamoo sénégalais yi ci benn côté, xanaa xamoo naan dafa neex, dafa kii, waaye fan yii de dof lañ koy kii, ñi naan ko mongol, ñi naan ko dof. Commentaire yi ay bal lañ koy wax, je sais, ay bal, parce que sénégalais yi noonu la. TikTok bi du nekk chaque jour ngay nekk top. Ana Gibson? Gibson dem na école. Du chaque jour ngay nekk top. TikTok bi comme dollar, dangay wax loo xam ne da leen di arranger, des fois ñu apprécier la, nga wax loo xam ne les récupérations de l'heure, xaaral 72 heures, xaaral lépp. Comme fi mu toll nii, li Zeyna Bamba di daj instant bi TikTok, c'est la ñàngi géemu réseaux sociaux. Il faut nga am mental de fer, parce que des fois da ngay waxee foo xam ne nit ñi fi ñuy déggee ñoom it dañuy ñëw. Kii lu mu wax, yow procureur nga war a sóoru. Man nan laay sóoree procureur? Man nan laa joteeg procureur? Procureur am nañu ko fi saaga di. Man kaay nag may expliquer leen, yéen da ngeen di jël sama histoire di ko mélanger. Man saagawuma président, saagawuma autorité, saagawuma procureur. Man ay caga laa joteel. Xuloo caga yoonu état nekku ci. Moo tax bu ma déggee sax ñu naan Rox doo dem Sénégal, man ay caga laa fi xulool, ay naankatu sàngara, ay quinze man ñu tekkiwul daara ci réew mi. Yaa ngi dégg, man moo tax sama kaa mettiwul.
Waaw, saagaw ma kenn, man ay caga laa joteel. Waaw, histoire caga, police day intervenir, arrangé, wala mu ne la demal nga toog, toogal ponti, kenn dem toog ripeta, na ku nekk toog fa ngay cagatoo. Bu ko defee ñu arrangé, ku nekk dem. Man caga mënuma tëj, caga mënuma tëjlu, du dëgg, jotew ma kenn. Kii nee na procureur nga war a daraage. Ah, man kat procureur laa njëkk a songu, waaye procureur jabaram yi dañoo fiir. Bi ma ko songee rek la ma benn jabaram am kum yónni naan ko rok su rey na ma ndog su ndooy di ma wan ne ma gis naa la, je vous donne lay. Moo tax ma teggi sama tànk foofu. Pourtant ndooy laa njëkk a incarné de. Ah, procureur moom dafa kii moom. Procureur bi, ah, dafa saf de pain la de. Ba pare man kii yi, regarde procureur, regarde bi dafa xaw a laal tuuti japonais, laal un peu de chinois ak Vietnam. Loolooy charme bi. Ak poivre sel yi nekk nii ci côté bi nii, un petit de poivre sel. Ah, jabar ji kat ma am kum yónni wan ne mu ngi ci live bi, moo taxoon ma teggi sama tànk, waaye foofu laa njëkkoon a siif de. Ah, moom laa njëkkoon a songu de, wax dëgg Yàlla. Ba pare procureur bi dafa am ay tablette chocolat, dafa jantal. Xanaa gisoo bu solee sax abasan zone yi da ngay seen tablette chocolat yi nii. Xam naa kuy dem salle de sport la rek, wala mu am ko këram rek. Mama Jaata, nga foog ni procureur bi amul ay alternement biir këram. Notre choix, c'est madame Ndoye. Seen choix madame Ndoye la. Copine, quand tu que n'aura de copain. Luy loolu li nga wax ni bind ko ci olof. Copine, quand tu que on aura de copain, ça veut dire quoi? Luy loolu bind ko ci olof. Rox, yow procureur moo la dese, am nga fit moo. Ah, luy loolu fii kat dama ne la ay musulman lañ, seen jabar yi moomu ñu leen di am nañ droit am mbagg, am quatre femmes. Yow loolu nga bind ci français, danga koy bind ci olof. Tata Rox débloqué ma, débloqué ma kenn. Je suis célibataire depuis 5 ans. Yow depuis 5 ans, ay man de bëgguma wax kañ la, waaye mu ngi bëgg a yàgg. Rester avec Sonko, c'est un beau couple. Wuy kii naan ma moo ne pro keroog laay fa ma dem naa fa di maye fleur, mais moom du siggi, dafa concentré wu ci li muy wax, siggiwul. Xam naa bu laay faate da ngeen may wax ma dem maye gaynde. Xëy na gaynde gi bu yëngatoo def bruit bi nii dina siggi xool kan moo joxe gaynde gi. Keroog dem naa de sànni fa samay fleur, sànni naa juróomi fleur. Kii lu mu wax? Rox, pourquoi tu as accent séeréer? Sama yaay séeréer la, cam ndex. Man sama yaay caajaay la dëkk di. Am naa sama ba pare sama doomu ndey ay séeréer lañ. Ñenn ñu Fisel Mbaadaan lañ dëkk, ñenn ñu dëkk Joof Yoor. Man ñi laal ci séeréer si. Ah, waaw waaw. Waaye leen rek de laa ci dégg cam ndex, xaw ma nag luy lool. Gari gari ñaam gari ñaam. C'est pas bon. Waa baax yaay, sama waa ji nuyu naa la. Ah, sama yaay di séeréer, ma xam côté Fisel Mbadaan, xam Joof Yoor, xam fee sama dëkk yaay. Booy dem da ngay romb Sanjara, am nga dëkk booy romb bu tudd Sanjara. Après Sanjara Caajaay, après Caajaay fu ci topp Fisel Mbadaan, après Mbadaan fan fana ci topp Jurub, Jurub, après Jurub nga dem Taatagin.
Tataguine après Gandiaye. Kan mooy Fimela comme Njoos moon Fimela Njoos moon Fatick. Li nga dégg baaxul. Ah, séeréer. Assane Diouf, kan mooy Assane Diouf? C'est bon. Man de dama saf sàpp ci séeréer yi. Samay cousine dañuy làq séeréer ak samay cousin. Man kay man maa déggul. Kan mooy Assane Diouf? I love you too. Ban ay yéen ñi bu leen fi yee fitna. Waaye kooku moom anamu ki daan nekk États-Unis, danaan ki njëkk a saaga Sénégal. Kii lan la waxati? Paa bi nekk Canada moom daa banque. Paa bi heure bu banquee lay génn wax ay bal. Paa bi nekk Canada ndeysaan ak a perte léegi. Lii nag baaxul. Gis nga nit, man lii moo tax duma bëgg a politique, parce que man góor laa. Man su ma xasee ba ànd ak nit, duma ko wor, duma xëy di changer di cenc. Même tey bu fekkoon ni tey damay politique, parti bi nga kiyal ba parti boobu toog, parce que ñi toog mënuñoo jox ñëpp poste. Mais gis nga noble ak deretu gor ci deret lay nekk. Billaahi, am na yenn defin yoo xam ne non, paa bi day chantage. Paa bu leel bi nekk Canada, paa bi day chantage de. Paa bi bee passé bi mu génnee daa amoon duñ ko fëgg mu toog, xaalis bi jeex na, day dooraan. Mais gis nga nit waroo dox ci ay chantage. Nit buy wax danga koy bàyyi rek mu wax. Su waxee ba sonn, wér na de, dara jotu ko. Day banque, su banquee day génn zëmbale, buñ ko joxee mu duggaat ruqam, bu jeexee mu ñëwaat. Kii di ma tëjal fermi dalay cottal. Man dama faale ku ma cottal. Paa bi yàgg naa koo cottal de. Paa bu leel bi nekk Canada, paa bi du jël sama avance. Luy loolu day paa bi de bu waxoon lu jëm ci man, barki Seydina Muhammad, dund dina ko gënal dee. Fajar laay xëy di ko taalal ba guddi, wax ko ay bal lu ma ko man. Paa bi man damaa xamal dara. Man nekkuma xale yu jigéen yooyu muy wax naan diw kii na ko. Man xamul sama vie, parce que man sama vie walax. Paa bi man su may cottal nan la may cottale? Paa bi xamul sama vie di xale yu ndaw yi muy menacé naan xale yi dañuy génn ak politiciens yi. Paa bi man xamaluma dara di. Betty Babel 221 ne ma Rox yaa ngi tooñ. Kan laa tooñ? Danga maa gis ma tooñ kenn? Waa léegi moom nag, moom mi saaga nit ñi nag te defuñu ko dara. Man seen ragal goo ngeen nekk, nekkuma ci de. Paa bi instant bi damaa xam ne rek aw ma jotam, waaye su ma ko récupéré woon du doy. Ah, paa bi su ma ko récupéré woon du doy. Paa bi di saaga, di wax lu ko saf, di sosal nit ñi. Paa bi nekk Canada, nga xam ne bopp bi mën nga cee taaj ba nii toog di añ. Yee, ay waay, sama yaa jaa ngi noonu. Sama yaay ji de gàccaa tax fi mu toll nii binduma yëruma. Sama yaay ji ajaratu Ndeela Faal, dama ñëpp ci moom fi mu toll nii. Yaay, xanaa temps nag war ngaa kontaan ci man. Waaw, mu ngi noonu. Bàyyi naa histoire, bàyyi xuloo, toog live sama live. Faal njaga yaaram, sama yaay ji. Su ma paree nii léegi, sama yaay ji dama lay woo, war nañoo waxtaan. Moom fulla la am, bari personnalité. Ba ma nekkee ci connerie day toog ruqam bind la nag ay bindam nag. Moom mën na laa bind, moom day jël tempsam. Xam naa ne sama yaa ndee la, xaw ma fu mu jàngee. Lii moom nekkul ay bind colonel. Lii dafa mel ni institut Bunkimo bi nekk Sénégal la. Ay bindam page da day bind.
Ba pare bu demee ba ci digg bi day def point d'interrogation, ne la pareeguma, xaaraatal, bindaal la beneen lettre ne la baal ma de, gudd na, mais ba tey taxul pareeguma. Su paree bàyyiwaat foofu point d'interrogation, ne la nga baal ma, mais xaaral, pareeguma ba tey. Ndeysaan, dafa yaru sama yaay ji. Bu bindee bindee bind conseil, day jékki saay rek gis ma, ma commencé naan gis nga, gisoo heure bu ma gisee bu ma su may xuloo di reyante du ngeen ko fi gis. Day toog jàpp ñàmburam. Su ma nekkee nag ci harmonie bu baax di waxtaan, dugguma ci yëfu kenn, saagaw ma, danga koy gis mu ñëw joxe ay fleuram wala ne la maa ngi ci live bi. Si Bagdad est très chaud, mu toog jàpp ñàmburam. Sama yaa jooju bëgg ma, faal njaga yaaram, surtout elli manel bi man la de. A jékki saay rus. Xam nga nit bu lay yedd tout le temps, da ngay dem ba da ngay rus. Te man damaa bëri kersa, te moom man dama koo rus. Billaahi, dëgg la. Waaw, yee damaa bëgg de, bëgguma gis ci benn kii. Damay créer sax ay émission. Émission yooyu ma doon def, moom moo ma ko créer, moom moo ma joxoon tur bi, naan ma tudde ko les rendez-vous de Rox. Ah, dafa baax, ni mu baaxee ëpp na. Ak Serigne Touba yooyu lay def naan waa te xoolal sama yaay ndee la buy wax ko Mbàkke Mbàkke, danaan waa Rox, ah maa ngi lay nuyu waay Roqaya Faal waay Faal Faal, yaa ngi ci jàmm Faal. Ah, man de dama amoon idée, ñi ñuy tëj ci kaso bi te defuñu dara, est-ce que baaxul woon nga invité benn jurique? Ah, loolu de dina baax. Bu ko defee day am ñoo xam ne dañuy tëdd ci kaso bi génn, te après ndeysaan duñu am vie, après duñu am ci lu ñu jàpp. Loolu boo ci defoon débat, ah loolu dina baax de. Xaw ma nag, sama idée rek laa joxe ñii de la koy waxee. Ma ne ko waaw waaw, dëgg la. Mu ne ah waaw, loolu danga koy tuddee les rendez-vous de Rox. Même pas 2 minutes su paree gis ma, ma naan xolal e dama ne e ku keer ndayu loolu e wuy ma tapp e na. Xam nga nga bëgg nit baax di ko conseiller, gis gis ko mu naan di wax ay waxu nonsense, naan kii ah man ngay waxal, man jéeg bi toog, ah man caga bi, ah man ma tàpp sama nangam e tàpp sama yëf wax ay bal. Xam naa bu ko defee danaan kii moom jarta waxal, kii moom ku yabu rek bàyyi ko mu toog nii. Ok, su waxee ma ne ko laa gis nga fi mu toll nii dootoo ma déggati ci dara, taal sama laay foox lu am importance. Samba Kantam noonu la may def tout le temps. Ma ne ko non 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 non, Samba Kan des fois day ñëw naan bu ma ko naree tuddati yàlla naa génn oto tege dege ma, dootoo ma dégg ma wax ci moom. Fi may coupé ak fi may dem di taal sama live di cottal kooku benn la. Billaahi, TikTok bi dafa am ñu baax ndeysaan ñoo xam ne dañ maa bëgg, bëgguñu maa gis ci benn détail. Même mama jaata noonu la mel ci man, dañ may woo di ma yedd. 9h15 moo jot aw buus. Billaahi, day am nit ñoo xam ne dañ lay bëgg, duñ la bëgg a gis ci benn détail, dañuy bëgg nga nekk ci jàmm, di waxtaan, di kaf. Tu es ma Rouba, c'est quoi ça Rouba? Luy loolu? Yee Aysatoo ngi noonu. Waaye Aysatu génn na ci man, sama xarit bi daa amoon anniversaire borom Bremen. Aysatu may na liba Chuvista. Wuyu ma, su ma paree dama lay woo. Ani Babacar Bongo? Ay waay, tey ngeen a bàyyi Babacar. Babacar sama doom la, Babacar sama doom la. Coow li da fay na nag, wax dëgg yàlla, coow li moom daa war a fay. Waaye Zeyna Bamba temps yi xale yi ngi lay récupérer de. Laay Zeyna, xam nga cadre boo koy laal danga koy xaw a kii. Cadre xale yi dañ koo bëgg de, kafuñu ci réewuñ ci. Ah Tay xanaa xamoo TikTok kan riir yi yii ajaratu riir yi temps yi li muy décortiquer neex na de. Man de riir yi damaa defoon damaa foog ni xanaa daa làqatu dem defi formation. Temps yi de li yu pertinente lay teg ci table ji. Waaw, riir yi damaa defoon dafa làqatu di def formation communication. Ah, kii nee na sa reetaan dafay activé. Ah non, temps yi ni muy décortiquer ëpp na, point par point, point mais zia zia par point. Sa Firdawsi TV wooy. C'est que paawu Italie bi rek, paawu Italie bi waa pour riir yi elle est pertinente, waaye paawu Italie bi gis nga paawu Italie bi bu toogoon ci suuf tapote. Paawu Italie bi des fois mooy yàq laay fii parce que day hors sujet, mais fi koy riir yi di teg noonu foofu temps la ak heure dañuy décortiquer rek. Paawu Italie bi waaw, elle pensait que il est pertinente, moom pertinentul, day guerre. Waaw, ci cadre décortiquer moom paawu Italie bi moom xel mi moom dem na. Temps li muy décortiquer ca mbalit ma noonu la. Yàlla lum la may dina ko mës a nangu. Eh waay, cuunaa ngi noonu, borom parfum yu meilleur yi. Paawu Italie bi dafa bari wax de, dafa pense moom dafa foog ne il est intéressant te intéressant wu day hors sujet. Paa bi nekk Italie te tubaarikàlla, déedéet, paa bi nekk Italie te def rasta yu kii yaraax yi te muy sol mbaxana Bob Marley rek tey wër te amul fu mu dëkk, tey mu fanaan fii. Paa bi day yàq live de, paawu FDC bi. Waaw, paawu FDC bi moom day yàq live. Mooy paa bi yor ñetti saako yi, benn bi mu teg ko ci buntu église bi, benn bi mu teg ko ci baamu mbedd, beneen bi day am kum koy dénk, mooy bi muy sangoo. Paa bi xel mi dem na, day yàq live parce que dafa foog ne il est pertinent te waxi dof lay wax, hors sujet la. Paa bi yor ñetti saaku yi rek, benn bi ci buntu église bi la koy def, benn bi ñamu mbaama ciy nekk, fromage yi Lidl di sànni ak pain de mil yi Lidl di sànni ak yagoot yi nga xam ne dans 3 jours day jeex. Paawu Tarzan bi moom lay dugal ci benn saaku bi. Benn saaku bi ay yére ci nekk, ñaari peeru dàll sàncaak bul ma luqi. Am na ci yu marron yoo xam ne comme batalo Joola bi muy seeti Kali ci polisu kii ba Croatie, fan la doon demati, doon wëri ca dem ca police ba sàncaak yi soloon. Waaye police ba mu demoon waaye di seeti kii Poissy, bi muy dem Poissy, xam nga soloon na daal yu bari bruit, yéen a ngi koy fàttaliku. Santiago crocodile yi mu defoon bi muy dem Poissy bay caméra ci mbedd mi yëfi naan këjëk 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 këjëk. Paa bi nekk Italie di ko Paa Bi nekk Italie dafa mën a yàq live parce que il croyait que il est intéressant. Pas zéro dent bi. Paa bi yenn valise, xam naa bu yeewu di ma taf. Paa bi de comme kuy lekk iñam, mbaa xam ngeen ne bu ñu kanam yi daa dagg, ba ñu kanam yi nii comme seexu sërifu, bëñ yi de comme dentiste seexu sërifu bi la yor. Bëñ yi ci kanam yi nii dafa dagg ñuul kukk comme genre bu ñu pëla Fuuta yooyu, daa mel ni ku doon lekk iñam. Ñi daa dagg, daa mel ni ku doon lekk iñam, mooy yooyu nga xam ne moom mooy dagg ba ñu pëla Fuuta yi, dafa mel ni ku doon lekk kii yo jaabiraa. Déedéet, du film bi de, moom façon daggam. Waa kii du maafe, maafe xam maafe de damay femm noonu naan lox. Paa bi daa mel ni ku doon lekk iñam. Kii yooyu jaabare, gisoo bëñi ni mu daggee noonu, loolu du cigarette. Paa bi daa mel ni ku doon lekk jaabare bi mu nekkee xale, daa mel ni ku doon lekk jaabare, bëñ ñi daa dagg nii ci kaw. Moo tax gis nga du sourire, day muuñ rek. Loolu du carte d'identité de, jaabira bi mu doon lekk la bu ko rafetal. Carte d'identité sax des fois day rafet. Paa bi du ree de, paa bi day muuñ rek. Poussé woon nañ ko fi nag au bout, mu taal caméra bi, xoolal di mel ni Tiken Jah Fakoly. Paa bi tas rasta yi kawlagul de. Paa bi di mel ni Ziggy Marley. Xale yi poussé ko au bout, paa bi taal caméra. Chututututut. Paa bi torox. Live bu ñëw paa bi di siif naan dafa intéressant te day hors sujet de, te boo waxee mu mer gedd, yàq, day yàq live. Xaw ma nag ñu koy yéegal, mais arrêt fi live yi di neexee fi la ko paa bi di yàqee. Lii ma la wax nag, waxuma la ko live kenn, sama propre live laa toog di la ko wax, bu ci dugal kenn. Ah, paa bi loolu la nekkee woon Italie de, eau de javel grain bii lay seeyal def ci digg ndox, yor kiyam, ku gaare mu piisal la, pompal la comme romaanier yi ni ñuy def. Kii naan dangay xas waa Italie, fan mi dangay xas waa Italie te jigéen ña fa nekk ëpp la fayda, ëpp la fula. Yow Fatma, tojol sa caq di pousser ay Kinderwagen, est-ce que c'est ma faute? Danga maa gën a xam waa Italie. Waa Italie ba ma yàggee toog fii naan leen ñoo gën a investir Sénégal, loolu kañ la? Bi may toog fii naan moo di Italie kër goo compter Sénégal ñoo ko moom, loolu kañ la? Su may wax seen jigéen ñi déjà dama leen di wax ne ñoom dañoo bëgg lu baax, ñoom dañuy vivre comme Sénégal, dañuy togg, dañuy def ay daayira, dañuy def le tout, parce que man sama xaaju abonné yëpp Italie lañ nekk. Nga saytaane noonu nit ñi di kaf, ngay jëlee affaire yi au sérieux. Ñoom heure bu ma nee rek dëkk bi commencé ii rek, ñoom ñëpp ay toj daanu nañu rox si yàpp nga ñu xaw mu xaraam. Danga maa gën a xam li nekk Italie. Maa xàllaa daqaar nga wàcc bees nga. Man xawma lu tax ñiy doog a commencé di abonné ci man nii mel ni ay dof, mais man ñi ma yàggal te ñu xam ma yàgg nañ maa xam. Waa Italie musuma leen a may dara, damay xëy daan leen kokkali suba ba ngoon, ñoom ñëpp ñu yéeg fi. Su ma waxee moodu Italie yi rek, man fii moodu Italie yi ñoo fi daan yéeg, parce que man seen débat damaa neex, dañuy yéeg, bu ñu yéegee ay bal la ñuy wax. Bu ko defee seen jigéen ñi yéeg daa dina nii ecco lavoro bi, kenn ko bu ne ko ecco lavoro bi changé na, kenn naan ko xaw ma lavoro bi, xaw ma la nag lan ak lan. Ñu toog fii sama live bi di daanu. Xanaa léegi rek laa leen jëlatul, mais fii laa leen daan jël ci kaw. Man moodu Sénégal, moodu Espagne, ñi nekk Espagne ak ñi nekk Italie ñoo gën a investir que Ñi nekk Allemagne ak ñi nekk ay Suède, parce que Allemagne dafa nekk dëkk boo xam ne pour nga am fi kayit, il faut nga takk fi jabar. Te fii boo fi amee jabar, doo mën a sàcc sa bopp, parce que dangay dem liggéey, sa jabar di liggéey, liy dugg ci compte bi da koy xam, yu bari doo ko mën a investir. Man chaque jour loolu laay wax. Léegi nag Moodu bi nekk Italie day ñëw, benn cousin fat ko, ñu bokk benn appartement boo xam mën nañoo nekk cinq personnes. Appartement bu dee 1000 euros, moom chaque fin de mois 100 000, 100 euros lay génn fay, wala 200 euros. Bu ko defee kooku day mën a économiser bu baax. Chaque jour yàgg naa joxe exemple yooyu. Tey may ñëw di démb may tooñ waa Italie rek, naan dëkk boobu di commencé i naan temps yi dañoo fay. Ngeen mettez les organes. Lan moo tax ngeen mel nii? Man da ngeen maa gën a xam lan moo nekk ci Europe bi. Ñun ñëpp dañ fay ñëw di uddi, muy man ak ki nekk Italie, ki nekk Espagne, ki nekk France. Système bi benn la. Europe fépp benn la. Roxy, yaa ngi juum, amatu fi. Xam naa ne loolu amatu fi de, loolu amatu fi, mais bu njëkk looloo fa amoon. Bu njëkk boo xoolee waa Touba yi bari ay kër, bawal bawal yi bari ay kër, dañ daan surchargé ci kër yi, ñoom ñëpp dëkk benn dëkk ni ku nekk di jox tuuti tuuti. Mais léegi xale yi dañoo màgg te dañoo xewal indi seen jabar, mais yooyu amatul, xam naa ko. Mais temps bu njëkk bi looloo amoon, ñu bari ci lañ profité économiser ba mën a am tey seen yenn biens yi nga xam ne moom lañ am Sénégal. Li may wax xam naa ko bu baax a baax. Ah kay, waaye bu njëkk Italie benn appartement plus de 12 personnes, 10 personnes dañ doon lal tëdd. Ñoom nañu tëdd rek, bu ñu yëla boo ku nekk jóg wuti loo am. Waaye boo leen fekkee fa ñu dëkk Sénégal, nga naw leen, parce que dañuy investir, dañuy jënd ci terrain yi, di jënd ci kër yi, tabax. Moo di Italie ñu bari ñibbi nañ. Man ñi ma ci xam ñu bari ñibbi nañ Sénégal, te nammuñu Europe, te ñeewuñu waa Europe, parce que tabax nañ seeni kër, def ko ay magasin. Tey ay Mariste, tey endroit yi nga xam ne tey terrain rek 100 millions, ñoom tey ñu ci bëri fa lañ am kër. Ay Nord Foire gii ba Nord Foire di Nord Foire, nga xam ne àll kese la, ñenn ñi profité nañ. Xoolal tey nga am këru Nord Foire, presque kay millionnaire nga. Loolu bu la neexee mën ngaa bañ a demati fenn. Ñu ci bëri ñibbi nañ. Man ñi ma xam ñu bëri ñibbi nañ, ñu ngi seen kër toog lal seen pliant. Bu weer deewee ñu fay leen seen location, ñu faj seeni soxla. Bu ñëwee Europe fii dañuy ñëw jël seeni insuline, def seen bilan, xool seen yaram, buñ paree ñibbiwaat. Te passeport lañ yor, nationalité. Kon man gënoo maa xam li xew ci réew mi. Damay malak Mariste gee, boo fa demee ña fa am kër ñëpp Italie, italien ñoom ñoo fa fees dellu. Moo di Italie. Imaginel tey këru Maris ci 2026 bii nii fi réew mi toll, nga am kër digg Maris. Luy loolu déjà location bi bu ñu la fayee rek ay millions ngay daas sa poos, di nga lekk, di nga naan te doo sonn. Man foofu laay waxee, bu may wax ke da ngay comprendre. Chaque jour ma ne li moodu italien réalisé, moodu Allemagne yi réalisé wuñ ko. Yow, est-ce que Sénégal da ngay dox ñu ne la immeuble bi ku nekk Allemagne ko moom? Boo compté benn de doone ñaar. Waaw, te fii Allemagne paa yi fi nekkoon yu bari, booy xool sàngara yàq na seen àdduna. Ay bière yu si kii yi nii la ñuy naan, bu ñu xëyee beeru Aldi yi la ñuy jënd. Koo ci xool am na ci ñaari doomu grand ak ñaari doomu jànk métis, ku nekk làq na 20 ans, kee làq 25 ans. Yaa ngi dégg? Booy sëy ak tubaab, góor buy sëy ak tubaab bu jigéen mënta réaliser. Jigéen sax mën nga sàcc sa bopp moo tane, mais góoru sénégalais di sëy ak nasaraan, pour nga réaliser loolu ci Yàlla rek moom moo ciy jàpp. Pour nga réaliser du gaaw, parce que déjà tubaab bi dalay dugal ci système bi. Nañ dem leb ay oto crédit, nañ leb kër crédit, am nañ famille, te déjà nga am ak moom ay doom. Même diggante bi bu jeexee dalay coller procédure, ngay liggéey di fay say doom, sa xaaju salaire ci dëkk bi lay des. Ñu ci bëri xam nga fan la ñuy mujjee? Jàpp ko ci beeru Aldi. Yaa ngi dégg? Dëkku sàngara la, boo deful attention sàngara day yàq sa àdduna. Dëkk yi du benn.
Fii am na fi ay paa yoo xam ne boo leen laajee def nañ fi 30 ans, boo xoolee seen tuñ ji nii mu leer la nit ñi dañoo naan bière allemand yu sedd yii ba seen tuñ mujj gi dafa xolleeku comme ko def lèvre rose. Naan la: "Ma fille, comment ça va? Moi, j'ai vécu ici. Ja, ich bin lange, sehr lange hier in Deutschland. Seit 30 Jahren ich wohne hier. Ich habe schon zwei Kinder. Meine Kinder schon groß." Naan la am naa doom yu mag, am naa doom bu am 25 ans, 26 ans. Sama doom métis la, am na 27 ans. Waaw, yàgg ci dëkk bi. Genre pa yooyu ngay dajal fii Allemagne, ñu naan la ay 30 ans. Ok, ñu ci bëri 30 ans, zéro réalisé, rien du tout. Fekkee ni beeru sedd yi lañuy teg wala ñu teg mbànd yi nii, beeru glacé yu ngand yi, généralisé wu ma nag. Waaw, mais xale yi fi mujjee dugg moom, gàcca ngaalaama, ay jàmbaar lañ. Waaye wax dëgg Yàlla, yonent bi, lu moodu italien yi investir Sénégal, moodu espagnol yi investir ko ak ñi nekk Amérique, wax dëgg Yàlla, moodu allemand yi investir luñ ko. Bu yeboon nag ngeen ne ma rox si yow sa vie moo lax, mais dañuy wax rek avec géologique. Yaa ngi dégg? Waaw, jéey jéey sama waa ji, nëmm naa la, parce que Allemagne dëkkal boo xam ne la, soo moytuwul doo réaliser dara. Non, France moom dama ko jëlale foofu, saraxule yeeg tukulóor yi fatt nañ fépp. Ñooñu njëkk a fatt Ndakaaru, saraxule yeeg ñooñu, saraxule yeeg tukulóor yi, ñooñu man boolewuma leen sax ci lim bi. Saraxule yi raatale nañ Pikin. Nee naa Pikin dañoo war a jox kii ba rek saraxule, saraxule yeeg xalpulaar yi. Tey waa Allemagne laa yeewoo jéejee. C'est que Allemagne fii, pour xaalis bi génn problème la. Dangay am xaalis, mais xaalis bi pour mu génn problème la. Dangay liggéey, dangay gagné, dangay am salaire bu bien, mais déglu tuuti ma wax la, defal très attention. Soo moytuwul, li ngay liggéey di ko gagné ci dëkk bi lay desaat, doo génne dara bu fekkee yeewu woo tuuti. Parce que déjà système mu allemand bi baaxul, seen système baaxul. Ñi toog ci kër yi ñoo ëpp xaalis ñiy dem di liggéey. Des fois da ngay gis koo xam ne day toog ci këram ak ay doomam di gagné 3000 euros, boo xam ne location bokku ci, pour lekk ak naan la. Léegi kiy dem ni di liggéey, dañ lay dagg. Tey bu fekkee amoo jabar, amoo doom, amoo dara, da ngay nekk Steuer classe 1. Léegi yow déjà boo nekkee un bi, liñ lay dagg, surtout bu ñu fayee ñaari kii, ñaari salaire yi, bu ñu fayee ñaari kii boobu nag la ñuy gën a man am na ci sama kii kooku, est-ce que dagguñu ko presque 2000 euros? Est-ce que dagguñu ko 2000 euros? Yaa ngi dégg? Dañuy dagg di la dagg. Xanaa nga am fi jabar ak doom moom mooy tax nga tane, parce que tey boo amee jabar nii ak ay doom, taxi yi dina xaw a wàññeeku ci yow. Waaw, parce que tey yow bu yow jabar ji mën nga nekk cinq wala nga nekk six, sa jabar, sa jëkkër bu la ëppee salaire mu nekk, bu ngeen amee ay doom ngeen dugal, ngeen partagé, yow nga dugal xale, ñaari xale wala benn xale, moom mu dugal benn xale. Loolu de moom mooy tax nga génn ci. Mais dëkk la boo xam ne boo deful attention doo génne dara, lépp fi lay yemaat, fi nga koy liggéeyee, fi nga koy lekkaatee, dara du génn. Parce que déjà buñ la daggee dagg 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 dagg, li lay dese moom ngay dundee, moom ngay jëndee ay courses, di nga lekk, di nga naan, di nga mooy loolu. Yow boo paree da ngay xool sa compte, ay jooy jàpp la. Léegi imaginer ki nga xam ne dafa toog këram di jël Bürgergeld comme ça. Man tey ma toog am ñeenti doom, su ma neexee mën naa toog bañ a liggéey, su ma neexee mën naa toog bañ a liggéey, parce que damay gagné. Déjà bu ñu fayee sama ñeenti doom yi wala sama juróomi doom, bu ñu leen fayee ku nekk Kindergeld, xale bu nekk 250 euros, 250 euros, 250 euros, léegi ñeenti xale yi du 1000 euros. Léegi yow déjà social bi après day fay yow Sa dund. Léegi su paree, xale yi tamit ku nekk, mais dañ lay calculer. Am na nu muy demee, mën nañ laa bañ a jox dara, mais bu ñu calculer lépp, yow li ngay am, mais dañ ciy boolewaale sa Kindergeld te boolewaale ci yooyu yëpp calculer. Mën nañoo calculer mu nekk benn 3000 euros. Ñoom social bi ñu dolli la 100 euros, wala ñu dolli la 20 euros, wala 30 euros, wala ñu dolli la 40 euros. Exemple, ki ne léegi 300 euros la. Non, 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 Kindergeld bi eggul 300 euros. Da koo egg lu ma ci xam. Man xam nga sama Kindergeld man du ñëw ci man, day am fu muy dem direct. Kindergeld, est-ce que loolu la? Ma foog ne 200 et quelques euros la, 250 da laa ko foogoon. Ki nee na 200. Ah bon, bu Allemagne matul 300, chéri. Ramu ñaata la? Ramu sama doomu ndey, ramu nee na 259 euros la. Xam waa ñum su ki nee na yéen 300 euros. Yow ban dëkk nga nekk? Ban dëkk nga nekk ba mu nekk Bayern 250 la. Non, non, ramu Bayern la nekk. Ndum Berlin 300 euros, ñun de mataluñu loolu. Ah, yow mi juumoo, ma foog ne Kindergeld lépp benn la. Ah, ma foog ne Allemagne ñëpp a tolloo, wala dafa am fu tolloo ak fu tolloo. Yow mi juumoo sa 300 euros yooyu. Ah, Kindergeld ma foog München is waa ki nee na Munich 259 euros la. Yow kon ñum su man ak yéen, parce que man maa ngi côté Munich, man maa ngi Bayern. Wala ci âge bi la. Ah, kii nee na 300 euros la. Yow mi, est-ce que jaawale woo Kindergeld ak Unterhalt UVV kiya? Est-ce que jaawale woo 300 euros Berlin? Ah, ramu kañ dem tuxu ji Berlin. Ñëpp loolu ñu, ah, ñëpp tolloowuñu. Ah bon, peut-être Kinderzuschlag la. Ah, mën naa nekk Kinderzuschlag. Xam nga dafa am ay différence. Am na Wohngeld, Kinderzuschlag, am na tam kii Unterhalt UVV. Est-ce que nekkul Unterhalt boobu? Ah, yow Allemagne bi yëpp loolu la de. Est-ce que yow mi jaawale woo kii? Das dritte Kinder ist 300 Euro. Dritte Kinder, ah, troisième doom, ab dritte Kinder nee na à partir de troisième xale, ñetteelu doom, 300 euros la. Ah bon, kon xaaral ma ñëw defi ji beneen doom, jot na. Ramu nee na kii la. Man de 1300 laay am, maa ngi Italie, quatre doom. Gleich jede Bundesland hat was andere. Kii nee na Bundesland bu nekk day am. Meine Freundin hat mit so gesagt, ich weiß nicht. Ich hab nur ein Kinder. Ñum su sama saraxule bi. Ah, man de ñaar laa am. Bu dee kay 300 la, xaaral ma ñëw kiyaat, xaaral ma ñëw wuti ku ma ëmbal. Janvier bi lañ ko yokk 9 euros. Waaw, mais chaque janvier dañuy yokk, loolu kay yomb na. Chaque janvier dañuy yokk. Ramu, ramu, maa ngi wuti ku ma ëmbal, ma def troisième doom. 300 euros xale un an, un an ñu arrêté ko. Ñun de fii duñ ko arrêté. Fii xale yi des fois dañuy dem ba 24 ans sax ñu leen di fay. Allemagne moom duñu arrêté xale bi à partir de 18 ans la, mais xale bi après 18 ans yi mën nañoo continuer ba 24 ans, genre truc yooyu. Non, non, fii moom amul arrêté. 18 ans, mais dañuy continuer. Ma jël la, xaaral ma jël sama doomu ndey mu leeralal ma. Tubaab moo war a juraat doom. Man kay dama kan, man tubaab a war a juraat. Man nag loolooy sama problème, damaa bëgg sama doom yépp niroo. Waaw, waaw, sama doomu ndey.
Waa Roro, yow namm naa la.
Ramu, ramu ci loo ne sama xarit.
Waaye yow fooy wutee papaay ñetteelu doom mi laa wax.
Moo ma ja man de bu ma sañoon ñoom ñëppay niroo. Est-ce que loolu nekkul kii?
Loolu Bayern Geld.
Landestation Geld, ah, Landestation Geld la.
Loolu Bayern Geld la. Loolu si Bayern kese la yem.
Waaw, Familienkasse la.
Voilà, léegi nag Kindergeld moom 259 la.
Ah, mais kii nee na Berlin la nekk, nee na 300 euros la.
Ah, Kindergeld moom yëpp benn la fii ci Allemagne, xanaa nga def Kinderzuschlag.
Waaw, Kinderzuschlag ñu yokkal la ko noonu, dëgg la, wala Wohngeld.
Voilà, wala Elterngeld, ku nekk Elterngeld aussi, ça dépend ci yow ci li ngay gañe, ñëpp duñu tolloo.
Mais nag kaay ramu. Bayern dañoo am extra loo xamante ne pour xam nga fii déjà Kindergarten bi ñu ngi kii xale bu ne 100 euros.
Ya, waaw.
Bayern ñoom dañoo am opportunité yoo xam ne yu bëri yeneen région yi amuñu ko. Parce que fii région de Bayern bi, boo amee comme ça, bu fekkee ni dangaa am doom te liggéeyoo, defoo dara, am na benn xaalis boo xam ne mu ngi tudd Landestation Geld, maanaam Bayern kii bi kase bi ñoom ñoo la koy dimbalee di la ko fay.
Waaw, loolu pour Kindergarten, Kinderkrippe.
Kinder
pour xale yu ndaw yi, waaw.
Boobu sax beneen la. Waa, moom moo nekk bu kii bi moo nekk Eltern, non, Elterngeld dafa bëri façon. Elterngeld, bu fekkee da ngay liggéey ba nga arrêté am doom, sa Elterngeld ci lay gën a baax ci kaw. Mais bu fekkee liggéeyoo, comme defoo dara, da ngay jël Bürgergeld, boobu Landestation Geld la, boobu extra la. Comprendre nga?
Non, fii dafa bëri ay branche, dafa bëri ay branche ba pare fay yi du benn, ça dépend yow ci sa niveau li nga jot a liggéey. Bu fekkee yaa ngi ci social bi aussi du benn.
Mu ngi noonu.
Loolu la.
Mu ngi noonu nag la demee, dafa bëri ay branche.
Dafa bëri ay branche, il faut nga nekk ci système bi pour nga mën ko xam. Bu fekkee yaa ngi ci social bi, bokkul ak yow li nga xam ne yaa ngi liggéey ak li ngay am du benn.
Du benn, mu ngi noonu nag.
Maama bàyyi nga continuer, li ngay wax am na solo.
Kontaan naa, sama doomu ndey.
Maa ngi nii toog di.
Merci beaucoup. Yaa ngi liggéey Ramu. Ramu de liggéeyam dafa neex. Ñoo bokk lu ñu liggéey, mais moom kii lay def, ambulante bi lay def. Moom day dem def soin yi ci kër gi. Mu ngi noonu, bu ko neexee day gaare otoom kaa def lu ko neex, continuer waat dem. Das ist Unterschied. Dafa bëri ay façon de, dafa bëri ay kii. Ah, man dama jommi, dama c'est que lii il faut nga xam ku nekk ci social bi. Ñoom ñi nekk ci social ñoo xam branche yëpp, ñoo xam branche su diaconie yi, xam branche su Caritas yi, xam branche su xaalisu yeneen xale yi fu muy jógee ak yeneen xaalis yi nga xamante ne day génn ci kii yi, église yi. Lii il faut nga gis ku koy dund pour mu gën la mën a expliquer. Yi booy liggéey nii du leer ci sa bopp, kenn rek moo la ko mën a leeral. Ñi ñu ko mën a leeral dëgg duñ def demande yéeg leeralal ñu ko, parce que fii kenn du nangu ne dangaa toog liggéeyoo. Kii ne Roxy jël ma, ma jël la chéri. Mbaa li may wax nii mën nga cee développer dara. En toute façon ñi liggéey ñoo am aide bu bari, mais ne cotisez pas à la retraite. De toute façon ñi liggéey. Waa, maaleykum salaam, dëgg la.
Ça va, noo def? Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, chéri.
Ça va bien.
Bien, merci.
Roxu, Lenn rek laa la bëggoon wax, moo tax ma yéeg. Di nga ma rey, barki Seydina Muhammad, dangay defar sama journée. Damay liggéey, mais dama lay déglu, takk sama écouteur di la déglu, mais damay ree ba tëdd ci suuf.
Ndeysaan.
Li may liggéey dan may xool. Damay reetaan bay bëgg a dee, barki Seydina Muhammad. Rox, da nga neex. Yow sa bopp.
Lu ma neex laay def, lu ma saf.
Non, Rox, Rox, barki Serigne Touba, bëgg naa la ba pare.
Maa la raw, madame Sow.
Dama lay wax au début bi, ah, neexoo ma woon de. Au début bi neexoo ma woon, dama doon critiquer, mais bi ma commencé di lay siixu, di lay déglu, di lay déglu, non, dama ni kii dama ko bëgg.
Ndeysaan, dëgg la, bëri nga ci morom.
Barki Seydina Muhammad, vraiment Rox, da nga neex, sama journée da nga koy defar.
Surtout am na benn jour boo xamante ni da nga doon wax ci affaire ñiy liggéey ci casa di cura yi. Ñiy liggéey ci casa de déposé yi. Boobu dama ci gis sama bopp parce que man ci loolu laay liggéey. Comprendre nga? Waaw, ci loolu laay liggéey. Vraiment dama ci gis sama bopp. Ça fait des années que maa ngi koy liggéey. Au début bi ma ko commencé di liggéey, boobu dëkk bi ma nekkoon, dama doon liggéey opéra laa doon def, di liggéey opéra yi, di dem di liggéey ci usines yi, di dem di ñëw. Bi ma demee ba dëkk boobu dëgër, gisatuma ci sama bopp, dama transféré wu dem beneen dëkk. Après ma commencé di def liggéey boobu.
Ndeysaan.
Mais gis nga, bi ma commencé di def liggéey boobu, am na sama ay xarit yu ma daan àndal, ay nit yoo xamante ni ñu ma xam bu baax a baax, dañ ma doon critiquer, naan ma léegi day mbindaanu.
Ndeysaan.
Day mbindaanu ci tubaab yi, comprendre nga? Mais ma am gëm-gëm bi rek dox ak moom ba tey, macha Allah. Yàlla dimbale na ma bu baax a baax a baax, maa ngi si sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ba léegi maa ngi ci liggéey boobu si laa nekk. Moo tax vraiment yow moom mention spéciale.
Ndeysaan, dëgg
Li ngay wax am na solo, des fois nag nga dugal si lu ci bokkul.
Dëgg la, mënta ñàkk, chéri, bilaay, waaw.
Des fois nga def si yoo xamante ni nag bokku ci, mais ba tey loolu dañ la koy nangul. Dañ la koy nangul, mais am na si côté boo xamante ni côté positif la si yow, nangul nan la ko bu baax a baax a baax, macha Allah. Yal na la Yàlla lafal cat, defal la jàmm, may ko sa njaboot, sàmm la, sàmm mboolem mu julli ci barke Cheikhul Khadim. Vraiment au début bi man, bon, mooy loolu, mais maa ngi la siy jéggalu bu baax, di la baalu àq, parce que nit boo ko xamul mënuloo ko juger, comprendre nga? Merci beaucoup si yéegee bi nga ma yéegee.
Amul benn problème.
Bien des choses, Rox. Waaw, ñun ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay seetaan, ñu ngi lay support.
Ndeysaan.
Ok, au revoir.
Am na solo, merci beaucoup. Ñoom xamuñu sax lu may liggéey, dañ may duulal rek. Ba tey xamuñu lu may liggéey, xamuñu. Ñoom menace dañ ma njëkkoon a waxal, ñu pare ne ma dangay bale, ñu pare ne ma dangay laab. Ba tey xamuñu lu may liggéey. Ñu ngi may gis rek maa ngi yor blouse di jaabante, di dem ak a dikk, yor samay téléphone, yor samay bic di jeg. Ba tey TikTok bi fi kenn xamul li may liggéey. Mu ngi noonu. Waaw, en tout cas maa ngi faj samay soxla. Waaw, ñoom menace lañ ma waxoon ne damay menace bureau. Man ba ma ne leen damay menace, ñu jékki saay changel ma ne damay laab ay meer. Yaa ngi dégg, mu ngi noonu. Ay waay, sama waajaa ngi noonu, soxor coiffure, boroom Chicago, sama waa ji boroom Sisi Hair Brand. Yow xoolal Sisi Hair Brand, dama lay jël après. Mu ngi noonu. Ñoom ba tey ñoom ñooy wax rek. Waaw, ñoom ñoo fi toogoon ne liggéeyuma, blouse bi Shein laa ko jëndee, damay xëy sol ko ba ñëpp gis ko, bu ma paree simmi ko. Ñoom même chose, ñoo fi ñëwaat ne damay menace, ñeen ñëwaat ne damay laab ay meer. Ñoom lu nekk ñu ngi koy deviner, mais en tout cas daal am naa xëy, ku xëy ma xëy, lu ma bëgg a faj faj ko, c'est ça l'essentiel. Ok, waaw, man nit laa koo xam ne TikTok bi danga may xas. Waaw, mu ngi noonu. Ñoom dañ doon wax début bi liggéeyu ma, ñu jékki saay commencé naan blouse bi Shein la ko jëndee. Am na ku neex ku mës a wax loolu, am ko naan jékki saay mel ni dangay liggéey, génn dox ba ñëpp gis sa nga wiññeeku tëdd sa kër. Loolu tam dégg naa ko ci TikTok bi. Tey xëyuloo de. Ay yow, nu may xëyee? Man vendredi passé ba tey noppaliku ma. Vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, aw ma droit liggéey 7 jours. Tey la sama démb la woon sama sixième jour, kon c'est forcé tey damay noppalu. Aw ma droit liggéey tey. Mosoo gis ku liggéey 7 jours, c'est normal. Waaw, y a pas de son métier. En tout cas daal, Europe bi boo fi nekkee, loo mën a liggéey, liggéeyal, faj sa soxla, amal sa contrat bu dëgër, faj sa soxla, looloo ci am sens am. Parce que tey ñi toog nii di xas naan la, mbaa xam nga ne tey ñu ci bëri man ñu ngi toog di ma xas, mais tey bu ñu nekkoon nii tey position bi ma nekkee, dañ maa ñee de, barki Seydina Muhammad, parce que man maa leen gën vie. Ñenn ñi liggéeyuñ ci TikTok bi la ñuy liggéeyee ba pare di ko nëbbaale. Am na ci ñoo xam ne fayuñu seen retraite, jàppuñu ci dara, mais dañuy nappe, dañuy njëkkantu nit ñi di def genre que ne ñoom tout est parfait. Dañ lay xas te fekk yow yaa leen gën a stable vie. Man maa ngi fay sama retraite, maa ngi liggéey, macha Allah, considéré nañ ma ci dëkk bi.
Lu mu fi bëgg ci man la neex, c'est le travail qui paye. Kon fii ku toog di jaaxaan di saw sa bopp ngay nax. Liggéey moo wóor, liggéey mooy dëgg. Ñi fi am seen yëfu bopp sax dañoo commencé di liggéey ba taxaw, après ñu doog a sanc seen yëfi bopp. Am na ñoo xam am nañ ci seen yëfi bopp te teewul ñu ngi continuer di liggéey boole ko ak loolu, parce que liggéey dalay apporter lu baree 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 bare. Contrat de travail bu dëgër dalay apporter lu bari loo xam ne tey boo amoon ay millions mënoo ko, contrat de travail boobu mën na la ko may. Mu ngi noonu. Léegi nag da ci am ñoo xam ne dañuy ñëw naan sama business bopp laa bëgg. Europe boo ñëwee, il faut nga dem wuti liggéey, di jaxasoog nit ñi, di dem di ñëw, nga am expérience. Mais mënoo ñëw sans expérience nga ñëw naan dangay demal sa bopp, doo liggéeyal tubaab. Bu fekkee da nga ne doo liggéeyal tubaab, kon koy jarul, kon kay ngay ñëw. Mais toogal Sénégal nga liggéeyal waa Sénégal wala nga créer sa business bopp. Mais yow yaa ngi ñëw ci dëkk nit, yaa ngi doon ñaan di rêver pour ñëw, ay ati at ngay lijjanti muy dëgër, nga dem ba Yàlla indi la nga leen di jaay affaire naan non jeune ah kon mieux va toogal. Man nag xam nga man dama nekk nit koo xam ne man je suis toujours reconnaissant. Man je suis toujours reconnaissant. Man dëkk bi ma nekk dama leen di sant gërëm leen, parce que bi may ñëw sans métier laa ñëwee ci dëkk bi, sans diplôme. Sama akus néew diplôme bi ma am fi laa ko jële, métier bi ma mën ñoom ñoo ma ko jàngal. Maanaam dañuy fekk fu dara newul ñu def fa dara. Fili njaago nuyu naa la. Mais nit mënoo ñëw ci dëkku jàmbur, ñu ñëw xajal la, yaatal la, nga di leen jaay affaire, nga di leen jaay affaire. Kii nee na riir yi non non tubaarikàlla, riir yi xam naa siifagul, nga di leen jaay affaire. Non duma liggéeyal tubaab. Waaye yow ba nga xamee ne doo liggéeyal tubaab, kon kay da ngay toog. Te pourtant ñu ci bëri tubaab yi leen di dimbali si pet. Ñu ci bëri kër yi ñu dëkk këru social la, tubaab a koy fay. Ñu ci bëri ñu ngi jël aide sociale ci suuf, mais bu caméra yi tàqee dañuy def genre que man nana nii nana naa. Vraiment non non, fii ku nekk mën nga départ, mais nit ñi dee leen reconnaissant tuuti, parce que tey doo ñëw ci dëkk mu accueillir la, tey loo mën ñoom ñoo tax nga mën ko. Ndax fii tey nit ñi dañ fi duggee sans formation. Allemagne gi am na ay peintre, am na ñoo xam carrelé la ñuy def, am na ñoo xam aide soignante lañ, am na ñoo xam ñu ngi pikiir di raxas góom, di vundu, di def lu nekk loo xam ne fi lañ ko jàngee. Waaw waaw, sama yaay ji nuyu naa la, Faal Njaga yaaram, sama yaay. Ñu ci bëri, mais dëkk doo ñëw mu accueillir la, jox la, tatagal la, def ci yow xam-xam, jox la ay këyit nga légal, nga ñëw di jaay affaire. Duma liggéeyal tubaab, duma jël sama lii di ko def lii, duma jël sama loxo bi di laal ay meer, duma def lii, duma def laa. Foo fekk genre nit boobu, billaahi boo demee ba ci biir fi mu dëkk, social bee koy fay, fayu retraite, participé wul dara ci dëkk bi. Rëy baaxul. Europe boo rëyee mënoo fee nekk. Europe bu fekkee amoo xolu muñ mënoo fee nekk. Mais nag am na ñoo xam ne seen jikko da leen a sonal. Am na ñoo xam fu ñu liggéey ñu dàq leen, parce que jikko bi ñu yor mënuñoo liggéey fenn. Dafa am jikko yoo xam ne boo ko yoree doo mélangé wu ak nit ñi, parce que tubaab bi pour nga mélangé wu ak ñoom da ngay mën a muñ, da ngay mën a am xol bu rafet, ba pare mën a dékku, ba pare liñ naan ça sort comme ça sort, maanaam comme hier rein hier, maanaam day dugg fii génn fii. Mais nag mënoo nekk nit koo xam ne dangaa saf làmmiñ, mënoo ne yow da nga fier ci sa bopp te yoroo dara, mënoo ne ku la màtt nga màtt ko te tojoo fenn, dañ lay dàq. Da ngay ñëw ñaari fan ñu wax la loo xam ne kii yoo ñu ëmbal la say bagage ne la Kündigung xajal ñu. Ñu bari ñu ngi jéem a créer ay business seen biir kër. Xam nga lu tax? Seen comportement. Ñenn ñi dégguñu làkk bi, mënuñoo communiquer ak kenn. Ñenn ñi dañuy ñëw fekk chef bi bëgg a jël palaasu chef bi, di ñëw di jaay comme si bureau, wala ñenn ñi di charmer. Fii charmer amu fi de. Ay damay charmer sama chef. Fii loo rafet rafet, colombien yi ñoo la dàq, brésilien yi ñoo la dàq. Tubaab bi faale wuñu loolu de. Ci cadre liggéey sont très professionnels.
Les blancs, on ne cherche rien du tout dans lieu de travail. Tubaab xamut caaxaan ci wàllu liggéeyam. Yooyu ngeen yooyu Afrique la am di def ay mini, di yéeg ci bureau yi, di wàcc ak foog ne dinañ leen xool. Ñii dañoo marié seeni jabar, defandoo crédit seeni jabar, am seeni doom, fondé seen famille, am seen programme mu ëllëg, démb ak bërki démb. Xarama gaaruwaale. Yow nag boo vurujee tubaabu clochard Sénégal, nga foog ne da ngay ñëwaat fii ci liggéeyukaay nga abordé waat yeneen tubaab bi, loolu mënta nekk. Bii du yooyu. Ah, dama wax dëgg rek. Da ngay gis koo xam ne day dem fi muy liggéeyee di lamsal di ajak. Te dama ñàkk fayda, mënumaa def débat bu egg, dama jaxasoo nii. Xaaral sax ma ñëw fay. Chettt, barki Sëriñ Tuuba, Europe dangay wax ba sonn. Ma jël Antoine. Kii nee na Antoine nee na c'est urgence. Ah, sama chéri bi gisuma ko. Saint-Esprit, moi je fais pas ça. Yow Fili Ndiago, yow da ngaa sañ a def yooyu. Ana ah, kii nee na entreprise yaa ngi toj, femme homme fidèle yi. Xanaa entreprise yu Sénégal yee toj de, yu tubaab bi de tojul. Fii de dañoo professionnel. Waa Antou.
Bonjour, bonjour. Eh, ma princesse du ciel.
Ah, alléluia.
Mon bébé d'amour, mon bébé miel, ma chichette au chocolat au lait.
Dégg nga lii. Billaahi, sama waa ji. Kenn du yow.
Waaw, mais ça va tranquille.
Ça va nii rek. Maa ngi nii, maa ngi nii relax.
Ñu ngi jéem de. Ça va très bien.
Bien, merci.
Mais gis nga, wuyu ma.
Ah.
Xaaral ma waxagum sama soxla, après ma wax li nga xam ne.
Waa.
Moo kii.
Waa Antu.
Yaa ma fille, yaa ma fille bi commentaire ce matin ci yow.
Ah.
Waaw, léegi bof, parce que damay ragal militaires yi taf ko, dimbale ma rek, c'est ma fille. Mais wax naa ko ne moom pour moom daa foog ne ci beneen camp bi nga bokk, parce que daa am beneen camp bi nga xam ne dañ koy xeex di ko commentéral yoo xam ne yaa ngi dégg. Waaw, mais li nga ko wax noonu ne c'est quoi le projet, day foog ne ñeneen ñi la, yaa ngi dégg. Voilà, ma ne soo ci boole woon nag ne je suis jaloux sur la photo parce que sama papa laa faral, Antoine. Kon bu boobaa su ko liiree du la wax dara.
Ah, man kay wax naa ko, ma ne ko yow Antoine kooku dafa dëgg yàlla ñu ah lii laa wax.
Waaw, dëgg la, dégg naa la sax, dégg naa la parce que voilà, photo bi ak Sonko, sama xol daa dagg ba jeex. Wax naa ko ci kaane, sama xol daa dagg ba, moi je suis trop jaloux. Voilà, man kese, amul keneen, c'est ça le problème, waaw.
Ah, baal ma, dama juum.
Sama xol daa dagg ba jeex, wax naa ko kaane keroog. Waaw, mais après mu dindi ko, ma xëy nga gis taf ko, ma ne non, man munuma, xaaral ma xoo ma seetaan la derrière.
Xaaral ma ñëw Supprimer ko.
Waaw, bii daf may, non, bii daf may rey moom. Bii moom envoyé naa la ko sax, envoyé naa la ko WhatsApp.
Ah bon?
Bii moom day dagg sama xol.
Day dagg sa xol. Maa ngi ñëw dindi ko.
Mënatuma noyyi. Non, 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 man fi mu ne nii sama xol dagg nga ko ba mu jeex.
Dégg nga lii.
Dara.
Man nee naa la.
Lii métti na.
Yow yaa fi ne, yow la fi yàlla te peut dibi bi ngeen di laaj dibi de, dama ko romb ci benn théâtre mu sëlëx greffage bi pour xef capturé ko. Non, dëgg yow moom xoolal, yow yaa fi ne, man ak yow original.
Kontaan naa ci yow, mais xol bi moom dagg na sama xol. Bii
Yow xam nga ne lii iyaa la, yow original nga te lii iyaa la, bul mer.
Ah.
Bul mer.
Non, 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 kon nga def ma iyaa sax moo gën. Man moom kii moom Déedéet, man bëgguma keneen.
dama la soxla. Dama laa soxla sax.
Xoolal.
Dama lay woon nii sa affaire la, waaw.
Ma ne Sonko, Diomaye ak Macky Sall ak keneen ñi moom laay yemale. Man kese, man kese maa war a photo ak yow. Lii mooy dëgg.
Yow kese la de.
Voilà.
Dëgg la de, jéggalu, maa ngi ñëw supprimer bi.
Wutuma keneen.
Léegi dama bëgg ngeen defal ma montage ak Antoine, sama doom ji, defal ma montage beeg Antoine bi iyaam.
Moi, je suis fidèle à toi. Voilà, man, tu es déjà gravé dans mon cœur, c'est tout, voilà.
Waaw, dëgg la de, moi aussi.
Soxlaawuma keneen.
Dégg nga lii.
Voilà, et merci beaucoup. Nuyul ma Gibson ak
Merci mon amour.
Waaw, mais loo def neex na ma, defal lu la neex. Voilà, benn laal la, il verra avec moi, voilà.
Dinaa la woo léegi. Waaw, ndeysaan.
Amul problème. Allez, merci beaucoup. Allez, bonne journée.
Merci beaucoup. Ndeysaan antu.
Merci.
Xaaral ma dindi photo bi, mu ngi koy kii la. Ay waay kuy, xaaral ma dindi li kii baa ngi nii. Chut, léegi man maa ngi ñëw couper sama live bi, 10 heures jot na, ma topp leen di wax rek. Aw ma fu ma jëm nii di tey mu ngi noonu. Xaama ñëw na ko woo sama yaay ji Ajaratu Ndeela Fall, namm naa ko, xam naa mu ngi liggéey sax, naa bàyyi ba ngoon. Waaw, bàyyi ba ngoon, mu ngi noonu. Rox bu Sonko, waa dëgg la, dafa leer. Maa ngi leen di bàyyi, am leen jàmm, bonne journée. Waaw, maa ngi fi nag à tout moment, damay tàggoo nii rek, mais newul ne mën naa laay faat bu naajee. Waa léegi xaar leen ma ci naar bi, ci naar bi tubaarikàlla, sama waa ji. Waaw, c'est toi qui es le meilleur. Je vous donne le lien, vous allez sur son code de WhatsApp, je vous donne le code de promotion. Naar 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 bari bokkul yeneen naar yi ay arnaque naar bi, mais il faut ma dem xooli tur bi parce que damaa fàtte tur bi ki may defal pub bi. Xaaral,